Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul am taifatil muridiyya, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ziare mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp, fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal waaye di sàkku ci ñoom ñaan. Mbokk yi, ñu dellu siwaat rek ci seen émission bii di Ganu Daara Ji. Tey nag ñu def ko muy spécial, fekk si fi ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sow, di borom xam-xam bu set te sell, macha Allah. Ñu war waxtaan ak moom nag ci ay ponk yu am solo. Kon xam naa du ma mën a def lu dul bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu. Sëñ Moustapha, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Cheikh Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare, di Ziyaare mbokki taalibe yi nga àndal yëpp, di leen bégee, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi ngeen teew fii ci sàkku ab laaya birante ci diggante ay mbokki taalibe ci ak taalibe, waaye ci lu aju ci suñu diine.
lay delloo nuyu bu baax.
Ñu am ci mbégte lool, di leen dalal jàmm bu baax a baax, fas yéene ànd ak yéen jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa émission bi moom tey moom dañ koy def rek li ñu naan àddinu nasiha, muy laayante biir, ndax bu ñu séqee jotaay borom xam-xam bu mel ni yow, war nañoo mën a profité ci occasion yi bu baax a baax, gindikonte bu baax a baax ci li nga xam ne mooy suñu wàllum diine. Waaye bala ñuy egg foofu rek, dañu bëggoon nga defal ñu tuuti présentation kan mooy Serigne Moustapha Sow ak ci wàllum njàng mi, fu mu ci toll wala fu mu dooree, yan njàng la jot a jàng ak yu ni demee, ba ci diplôme yeeg yooyu yëpp. Bu ko defee ñiy déglu mën a xam kii bëgg a wax moom mooy kan.
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Nga xam naa Moustapha as ndongo lu xeebu la rek, waaye noonu nga ko waxee, Yàlla dogal na bi ñu suñu njàng ñoo ngi ko tàmbalee ci jàng alxuraan ca Kaolack, ci loxol ku ñuy wax Serigne Moustapha Silla. Moo nu jàngal alxuraan ba nu wattu téere bi Yàlla bi. Gannaaw loolu ci la ñu tàbbi ci école Cheikh Mouhamadul Mourtada bi, muy école Al Azhar bi. Ci lañ ci nekk di fa jàng. Waaye Al Azhar, ku ne xam na ne seen programme jàng ngoon daanaka bokku ci woon. Boobu Azhar suba rek la ñuy jàng. Léegi boo jàng ma jàngee suba gi, ngoon gi damay dem ci majalis bi ci Baye Serigne Diop imam mi nga xam ne moo nekk imaamu sëñ Moustapha Bassirou, teg ko fa mu imaamu pencum sëñ Bassirou mi ci Kaolack. Ngoon gi ma fay nekk di majalis fe laa ne, moom laa booleeg daara ja, ak it bu ma wàccee sama waajur di ma tëralal téere sëñ Tuubaa yi. Noonu lan ko jàppoo di tëral lu ngoon gi ci majalis bi, suba gi ñu dem ca école ba, boole ko noonu, di ko wéyal, di ko wéyal ba bi ñu amee entrée en sixième ba def awal i'daadi, saani i'daadi, defaat 2 at. Ci la ñu ñëw Dakar fii di wéyal njàng mi. Ci lañ ñëw wéyale fii ci école Sëñ Murtada bi ci Géejawaay ba am fi BFM. Fi lañ amee bac en 2016. Gannaaw loolu it, vacances yu daan jot rek bàyyiwuma woon majalis bi. Bis bu nekk bu ma demee, saa bu ma demaan Kaolack ci vacances yi, maa ngi wéyal ci majalis bi ci Baye Serigne Diop imam, boole ko nag ak yeneen i gëstu ci yeneen fànn yi ak yeneen làkk yi, lu ci demee ne français ak anglais. Gannaaw bi nga xam ne nag ci la ñu amee am bac 2016, ci lañ ñu orienté université Cheikh Anta Diop ci département arabe. Ñu nekk fa. Daaw laa am sama licence, ren maa ngi ci master 1. Waaw, xam naa parcours bi moom ci ab tënk noonu la toll, donte am na yu bari yoo xam ne sax tëb nañu ko, waaye li ci ëpp solo moom ci parcours bi mën nañoo wax ne xam naa ci tënk noonu la demee, Cheikh Mohamed.
Macha Allah, Serigne Moustapha, loolu moom am na solo lool, macha Allah. Xanaa ñaan Yàlla suñu borom mu gën a yokk rek xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais fi ñuy njëkkee waxtaan bi rek mooy bëggoon nañu nga wax ñu maanaam ab jullit mooy lan, wala jullit bi lu war a jiitu ci moom, lu coy toftalu ba mu mat sëkk door a mën a nekkub jullit, nga xam ne lu ca manqué rek dañ naan kii doonatul ab jullit wala ak njullitam manqué na, sëñ Moustapha.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mohamed. Ab jullit moom, li ko njëkk a war, ni ko borom Laxdari yu waxee, bi mu doonee ab mukallaf, mooy tasxiixu imaanihi, mooy mu njëkk a wéral ak ngëmam. Ndax li lay def ab jullit mooy gëm Yàlla. Li ngay njëkk a def mooy làmm sa xol bii, ndax gëm nga Yàlla, wér na ne gëm nga Yàlla, nga xam lan nga jàppee Yàlla. Boo demee ca Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa dina wax Yàlla luñ koy jàppee lu jomb ci moom. Ndax Yàlla da nga koy jàppee nit ku toog ci nga siisam rek.
Ponkale yoru aw yatam di dóore. Loolu moom boo ko jàppee Yàlla, sa li nga jàppee Yàlla wéragut. Kon loolu njëkk ci mukallaf, muy lan la jàppee Yàlla moom, ban considération la am ci Yàlla, ban imagination la imaginer Yàlla. Loolu ci Mawaahibul Quddus Sëñ Tuubaa jàngale na ko ak ci Tazawudu Sixaar ci buntu bu njëkk bi. Gannaaw loolu, summata maarifatu ma yuslihu bi faraidal ayni jamian fanta bi. Nee na gannaaw loolu nag da ngay xam sa faratay jëmm, li koy yéwénal bu yàqoo, naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy nattee asaka, ku bëgg a dem Màkka naka ngay demee Màkka, ak julli boo ca yàqee noo koy defaree, koor lu koy yàq, aj Màkka lu koy yàq, ak yu demee noonu, sa faratay jëmm. Looloo tax sax da ngay gis Sëñ Tuubaa am na lettre bu mu bindoon jëmee ko ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen, rawatina ñi nga xam ne dañoo wax ne ci moom la ñu aju. Daal di wax ne digal naa képp ko wax ne ci man ngay aju, ci man ngay aju, nga dem jàngi li aju ci sa faratay jëmm. Daal di ne ka ahkaami taharati wa siyaati wa salaati wa sawmi. Daal di ne lu demee ne attey julleeg woor ak yu aju ci loolu. Daal di ne man Sëñ Tuubaa, wa inni takallaftu lakum wala kunna bi tawaalifa yakunu fiha jamiu zalika. Man warlul naa leen, man Sëñ Tuubaa mi leen digal ngeen jàngi ko, dinaa leen taalifal taalif yoo xam ne lii ma leen digal ngeen xam ko da ngeen ko ca fekk. Te ba mu ko waxee ñun ñëpp xam nañ ne def na ko. Tazawudu Saxaari, Tazawudu Shubaani, Jawharun Nafis, Mawaahibul Qudusi, Masalikul Jinaani, kenn xamut nañu toll ci téere yooyu. Nga xam ne borom xam-xam yaa ngi dajale rek, te bis bu nekk ñu gis sax téere boo xam ne xamuñu woon ne sëñ bi bind na ko. Jamono yee sëñ Alaaji Mbàkkeem sëñ Mustafaa sa génnee na fi téere boo xam ne 40 hadis la def te sëñ Tuubaa ko bind, te téere boobu si wutoon ñu bari xamuñu ko woon. Kon sëñ Mohamed, ab jullit moom li war ci moom ci njëlbéen mooy mu xam lan lay fas ci boromam. Gannaaw loolu bi nga gëmee Yàlla nag dafa am lu la war. Li la war mooy lan? Jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag defu ko teg ci réer. Waaw, jaamu Yàlla defu ko teg ci réer. Yàlla kenn du ko jaamoo ci réer. Moo tax nag gannaaw loolu da ngay dem xam lu ji li nga war a xam ci julleeg woor ak natt asaka ak yu demee noonu di ko def. Waaw, gannaaw loolu nag nga xool yi nga xam ne nag ñoo toftalu ci gëm Yàlla googu, ndax ci gëm Yàlla lay dugg. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal xadari xayrihi wa sharrihi. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonentam yi, gëm téereem yi mu wàcce, gëm wa kutubihi xayrihi wa sharrihi, daal di gëm wal xadari xayrihi wa sharrihi, gëm dogalam bi, lu baax nga xam ne Yàllaa ko dogal, lu bon nga xam ne Yàllaa ko dogal. Waaye doone lu baax man la, lu bon Yàlla, loolu doo ko def. Contraire bi tamit doo ko def. Doone lu bon man la, lu baax Yàlla. Lu bon ci Yàlla la jógee, lu baax ci Yàlla la jógee. Ndax boo nee lu bon ci man lay jógee rek, sàkk nga keneen kuy dogal ku dul Yàlla. Kon am na keneen koo xam ne moo nekk fee, Yàlla bu defee lu baax, kee di def lu bon, day mel ne bu boobaa Yàlla lot na, ndax am na ku ne ci nguuram gi di fi def lu bon te mënalu ko dara. Da ngay jàpp ne li lu baax Yàlla, lu bon Yàlla. Kon daal ab mukallaf, noonu ko sëñ Tuubaa jàngale ci téereem boobu mu taalifaat Jawharu Nafis, Jawharu Nafis nga xam ne daa taalifaat téereem Abdurahmaan al Axdari, noonu la ko jàngalee ne mukallaf daal li war ci moom mooy wéral ngëmam, lu mu jàppee Yàlla ak yonent bi ak malaaka yi ak dogalo bi Yàlla bi ak téere yi. Gannaaw loolu mu wéral ngëmam, xam jaamu Yàlla yo ko war, nam koy defee, bu ko yàqee nam koy defaree. Loolu moom daa mënta ñàkk ci ab jullit, sëñ Mohamed, cib tënk rek.
Macha Allah, Sëriñ Moustapha, sëñ Moustapha, macha Allah, loolu xam naa ne am na solo lool. Ñu mën cee déggee ne jullit bi moom liy jiitu ci moom rek mooy ak ngëm. Waaye ma amaat beneen laaj rek boo xam ne bëggoon naa ko cee toftal ci ngëm googu. Ndax jullit bi moom mën nañoo xamee dëggi-dëggi jullit ci jullee, koor ak yeneen farata yi, wala yooyu moom ku ci nekk kenn dootul nattable sa njullite?
Waaw, xam nga lislaam dafa maandu, Yàlla suñu borom it dafa maandu. Ndax Seydina Jibril ci xadis boobu nga xam ne Seydina Omar ibn Xataab moo ko nettali, nee nañ bis dañoo toog ak yenent bi, nee nañu jékki-jékki gis jenn waaye joo xam ne dugg si na te ñun xamuñu ko, te waa ji ku mel ne ku miin ci barab bi mu ñëw la. Nee na waa ji boo ko gisee da nga war a xam ne kii ndem dëkku fi, kon gan la fi. Waaye nag jamono jooju oto amut, ku doon gan faaw ñu xàmmee la. Nuñ lay xàmmee? Sa yére day froissé, sa karaw taq, ñu xam ne kii ci désert bi la jógee doog a ñëw. Nee na waaye yooyu yëpp gisuñ ci moom, daa mel ne ku génne këram rek sañ sa ñëw te ñun xamuñ ko ci dëkk bi, ne ñu ne kii ku mu war a doon. Nee na mu ñëw waaxu ba agsi ci yenent bi, romb ñu ñun ñëpp, sës yenent bi ay woomam, jëli loxoom teg ci loxo pooj yenent bi, ne ko wax ma luy gëm Yàlla. Yenent bi xabaar ko ko, mu ne ko wax ma luy jébbalu, muy imaan ak islam ba ci ihsaan ji. Ci la koy laajee ba ma naan ko wax ma luy bis penc. Yenent bi ne ko ki koy laaj gënu ko, kiñ koy laaj gënu koo xam ki ko koy laaj. Ñett yooyu mu leeral nag muy imaan ak islam ak ihsaan, Sëñ Tuubaa daf ñu cee leeral leeral googu doy waar, ndax dafa wax ne imaan day cib xol lay nekk. Imaan cib xol lay nekk. Bi nga xamee ne imaan cib xol lay nekk nag, bu ko Yàlla defoon ci cër, kum neex tëb ne ci ima ne jullit laa. Bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci xol, boo xëyee ne man ab jullit laa, ñu ne ab mu'min laa, imaan ci xol la nekk.
Nee na bu boobaa kenn du sañ to xotti xol ba naan dañuy xool ndax dëgg la am déet. Nee na ñu daal ne waaw, islam jaa ca tege. Islam ja nag mooy jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, ñu julli jot ñu xool ba xam da ngay julleem déet, mooy islam ja. Nee na ihsaan jaa ca des, ni mu ko misaalee daf ko misaalee ne nee na ihsaan na ci lépp lay nekk, daal di wëlbati ko misaal ko ci mbay. Nee na mu ngi mel ne ma tëb rek daal ne man ab baykat laa. Xam nga yéen ñi fi toog ñëpp mën ngeen a bañ a xam ne Moustapha ndax wax na dëgg, ndax ab baykat la. Ñu ne waaw, fuy sab tool? Nga ne sama tool moo ngi nekk barab sàngam, barab sàngam. Ñu wan waxtu nga fay nekk? Nga ne lundi danaa fa nekk, mardi danaa fa nekk, waxtu wa nga ne yaa ngi fa nekk. Ñu bàyyi ba bis boobu ñu bett la, duñ la ne ñoo ngi ñëw, ñu ñëw xool ba xam ab baykat nga am déet. Fekk la ñaq wa tàmbale ci bopp bi ba ci tànk yi, mooy islam ji. Li ngay wax imaan gi ne baykat la, islam ji dëggal na ko ndax fekk nañ la ngay bay. Nee na mu des ihsaan ji nag, ndax di yorob gopp di kucc kuccal ci suuf dong taxul nga bay lu baax. Nee na dañuy bàyyi ba mbay mi jeex, ñu xool ñu ma ñam gerte ga ndax ñam bay ma baax na. Nee na loola ihsaan ji, ihsaan ji nag ci lépp lay nekk. Noonu la ko Sëñ Tuubaa misaale. Kon gëm Yàlla gi, Yonent bi dafa wax ne Yàlla daf maa yebal, umirtu an uqaatila naasa xataa yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, fa in qaaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqil islaami. Yàlla daf maa yebal ma ga jullit ñi ci xamal leen, ci gëmloo leen ne amut benn buur bu dul Yàlla, amut kenn kenn ku ko gënal Seydina Muhammad mooy ndawal mi yebal. Daal ne buñ ko xasee ba wax ne ashhadu an laa ilaaha wa anna Muhammadan rasulullah, seen alal sañutuma koo jël, seen deret sañutuma koo tuur, lu dul ñu gedd àq lislaam yi, maanaam ci loo xam ne lislaam moo teg àq jooju. Kon ab jullit bu xasee ba gëm Yàlla wax ko daal ni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, li lislaam àtte mooy ñu jàppee ko ab jullit. Boo yemoon ci moom muy naan sàngara it, neel def na bàkkaar waaye génnul ci lii na ji moom. Waaye nag lislaam nit a ciy génne boppam. Génne boppam googu nag nekkul ne maanaam dama maa duggoon génn naa rek. Am na jëf joo xam ne boo ko defee considéré nañ la coom pour génn ci lislaam. Yàlla tey boo xëyoon saaga Yàlla wala nga saaga Yonent bi, mu neex la mu naqari la, génn nga ci lislaam. Kaamilub alxuraan bii nga jël ko ne ko daj ci suuf, jël sab tànk teg ci, mu neex la ak mu naqari la, boo ne jullit laa it génn nga ci lislaam. Am na jëf yoo xam ne moom lislaam doo xaar nga naan génn naa ci lislaam, moo naan la génn nga ci lislaam. Waaye boo defut jëf yooyu nag, bàkkaar boo mënti def dañ naan diw bàkkaaru na, def na nangam, waaye nag teewut ab jullit la. Lii tegtal gi mooy def Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi dañoo dem ab xare, am koo xam ne dañ ko dafa am ci julli ñu ku ko tiim xàcc jaaseem, kooko tiit daal ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne ko ba bañ a dee dong la ko tax a wax, waaye mënoon ngaa tuub ba xeex ak ñun ba daanu ci suuf naan ashhadu an laa ilaaha illallah. Ne ko du tee jaasi ji dal la, daal di koy bocc jaasi ji mu faatu. Am ci saxaaba yi ñu ne ko li nga def du yoon, mu ne leen li ma def yoon la, dee ko ragal dee ko tee tax a wax baati seede yi. Ñu ñëw ci Yonent bi ne ko diw day def na loo xam ne kéemaan la. Yonent bi ne ko li nga def foo ko teg? Mu ne ko ragal dee taxoon ma wax ko. Yonent bi ne ko xalaa shaqaqta xalbahu, ndax ba mu ko waxee tee nga woon a xotti xol ba xool ndax dëgg lam du dëgg. Te waa saxaaba yi nee nañ saxaaba bi wax loolu xam nañu xel ne kenn timalu ko ak naafeq, te ka def loola it ñu ci bari jàpp nañ ne ragal dee ko ko taxoon a wax, waaye Yonent bi dafa am lu mu leen bëgg a jàngal. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy nit ki boo xasee ba wax baati seede yi ba tàbbi ci lislaam, di jëfee sart lislaam yi muy jullee gu demee noonu, loo ca bàyyi nag jàpp ne dañ daf laa wërut, booba li sariya wax mooy génn nga ci diine ji, des lay rey. Waaw, boo jàppee ne war na la waaye da nga koo defati, des na la tuub la waaye des na la rey. Waaye ab jullit nag lañ rey, Sëñ Tuubaa ngi koy leeral ci Tazawudu Saxaar. Kon daal jullit bu saay-saayee moom mën naa am, waaye seede yi moom boo ko xasee ba wax di jëfee sart lislaam yi muy jullee, koor ak natt asaka ak yu demee noonu, ak loo saay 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 bàkkaar boo mënti def, kenn sañu laa génne ci lislaam lu dul nga def jëf joo xam ne jëf jooju ku ko def génn nga ci lislaam. Sëñ Mohamed.
Seet, macha Allah, Sëriñ Moustapha, leeral yi am na solo lool. Te yaakaar naa mën nañ cee dégg it, mën nañ cee jànge lu baree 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 bare bari. Waaye tomb boobu moom bëggoon nañ mu gën a yaatu lool sax, waaye dafa am yeneen tomb yu ci toftalu rek, ñu bëgg benn bu nekk ñu barkelu ci, juñ ci la nga xam ne moom moo ci ëpp solo. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo koy teewlu mën cee jële njariñ bu baax a baax. Waaye tomb bi may tàbbi mooy du génn lii sax, muy dañoo gis ne daal nit ñi ñu ci baree bari daanaka dañoo seetatul Yàlla ci li ñuy def, ci ni ñuy wutee, maanaam ci wutin wi ci jamono ji, maanaam rajax rajax jeeg, ñàkk dal geeg, ñàkk gëm Yàlla geeg, ci ni ñu ko mën a waxee. Am ni nit ñi daanaka léegi wuruj, kàcc ak luubal rek ñu baree bari ci lañ fas yéene daal amee. Ndax loolu jullit bu ci amee alal, alalam dagan na, sëñ Moustapha?
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Xam nga lislaam, Yonent bi daf koo defi pàcc. Lislaam fi mu ne daa bàyyiwu dara. Lislaam am na loo xam ne pas-pas la, ci xol la aju.
Islam am na loo xam ne ci jëf la, mooy li ngay jaamoo Yàlla ci sa zahir. Islam am na loo xam ne sa muamalaat la, muy ni ngay jëflanteeg doomu aadama yi, takk soxna, am njaay ak yu aju yooyu lépp yu aju ci yooyu. Muamalaat yooyu nag fi mu ne amu ci lu lislaam bàyyi, amu ci lu lislaam bàyyi. Ndax fi mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dawla islamiya la yoroon, maanaam état la yoroon, te état bi mu yoroon gis nañ ne moo gën a dox bii Macky Sall jiite tey, te mësutoon a yore yii Macky Sall yore tey. Waaw, ci jumtukaay yu dëppook jamono amu ko woon. Waaye teewut nag état islamique la doon doxal ca Madinatul Munawwara. État islamique boobu da doon tàbbal loxoom ci ni jullit ñi di jaayante, ci ni jullit ñi di tekkee soxna, ci ni jullit ñi di doxalee ci seen diggante ci wàllu mbokk. Yonent bi bàyyiwutoon dara lu dul ne tàbbal na ci loxoom ci ndigalal boromam. Léegi nag dafa am ci lislaam lu ñuy wax lu jëm ci wàllu aw wutin. Dafa am. Lislaam daa tàbbal loxo ci ba ci jullit bi ni muy wutee. Mooy loolu nga laaj. Nit ki wax ne ab jullit laa ba noppi, waaye ni muy wutee ak ni muy amee du ko seet. Fu mu jël dërëm bu mu jekk dugal ci loxoom, dugal ci poosam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee jàngale lu baree bare, te loolu Alxuraan na ko njëkkee. Yaa allazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Alxuraan dafa wax ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen di tegante ay diil, di lekkante ay xaalis, di lekkante seen xaalisu morom, te ci caaxaan la tege. Waaw, nee na lekk xaalisum nit ki moom dafa war a nekk ci accord bu leer. Accord bu leer mooy lan? Dala koo lebal, dala koo abal, dala koo may, dala koo jaay. Ah, te lu ci nekk lislaam tegal na ko ay norme. Bu fekkee leb fay ga da ko fay ga, lislaam da ca tegi norme. Bu fekkee lu ñu la dénk delloo la, delloo lañ la wax, sañoo ca laalu dërëm. Léegi nag jamono dem na ba yàqu ba wutin ñu baree bari seetatuñ ko. Lu ci mel ne riba, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere ko, Alxuraan tere ko. Inna lazina yakuluna amwaalal yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayuslawna saira. Yonent bi ne, suñu borom nee na ci Alxuraan, ñi nga xam ne dañuy jël alali jirim di ko lekk, te alal ju lewut, alali jirim ak riba ak yëpp ci bokk yam. Nee na la ñuy lekk ci seen biir yi, mën nga cee jëndub ceeb di tibb, yaa ngi dankub ceeb, waaye borom baatin dëgg bu la xoolee li ngay dank safara la. Ndax li ngay dank noonu bu yowmal xiyaamee safara lay soppiku ci sa biir. Kon ab jullit war a rafetal aw wutin, ndax lislam lu nekk tegal na ko ay norme ci nu ñu koy doxalee. Jullit bi lislam tegal na ko ay normes yu leer ci naka lay commerce. Commerce bi lépp loo xam ne dafay aju ci yi nga xam ne mooy xew ci banque yi, lebal la 10 tey, suba nga may fay si, waaye boo may fay 30 nga may indil, loolu lislam tere na xeet googu noonu. Nit koo xam ne dafa toll ci ay jafe-jafe, nga ñëw taxawu ko, ne ko nag xam naa ne da ngaa toll ci jafe-jafe, waaye li ma lay lebal 20,000 yii, bu weer wi dee 30,000 nga ma koy fay, loolu lislam tere na ko. Nit ki nga xam ne ab jaaykat la, mu jënd marchandise, marchandise bi bu ci tegee, bu ko jëndee 5, jaayee ko 10, bénéfice am dana génn, li mu ko jëndee woon dana génn te dana am bénéfice. Waaye mu jëndee ko 10 ba noppi di ko jaayee 40. Yonent bi nee na loolu arribhul faahish la ko fuqahaa yi di tuddee. Arribhul faahish, ribhu nag du dagan, du araam mukk, maanaam bénéfice du araam mukk. Bu la neexee jëndee dërëm jaayee 100, kenn du leen ne sa bénéfice ba dagan na, waaye nag dañ na ribhul faahish lañ ko tuddee. Te loolu ab jullit war na koo wattandiku. Aw wutin daal, Cheikh Mohamed, moom li ca gën mooy wutin woo xam ne bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëwoon yem ca, ni ñaan bu murid yi di wax naan bu sëñ bi ñëwoon du soppi doxin, waaye Yonent bi indi aw yoonal jullit ñi, bu ñëwoon yem ca danaan neema neema neemal baya, maanaam jaayin mi daal tege na ci yoon. Waaw, waaye nag aw wutin, boo xalaatee ne li ngay am ci àdduna ci ab alal ak lu mënti doon, noo ko wutin nu mën a jaare nga dajale ko, benn dajale ko sa bopp, ndax dañoo wax ne sa alal, Yonent bi dafa wax ne nit ki amoo ci alalam lu dul li mu lekk mu rees. Loolu moom lekk nga ko mu rees, loolu yaa ko moom, ndax lekk nga ko, yëg nga plaisir lekk gi mu rees. Nee na loola moom yaa ko moom. Wala li nga jënd yére sol ko, loolu yëg nga ko ndax sol nga ko ñu ne dafa rafet. Waaye li nga moomu ci sa alal mooy li nga denc, ndax da ngay xëy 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 ñu ne la faatu nga. Boo faatoo li nga dencoon ana ko moom? Ñi lay doon luñ ciy def, jël ci oto yóbbu la ca, yóbbu la gas la suul la, dellu si daal di koy jël nag. Mën nañ caa def lu araam, te lu araam luñ ca def sa bàkkaar fekk la ca bàmmeel ba. Te loola nag wut ga nga ko doon wut di ko dajale. Loo tax Alxuraan ne wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Alxuraan nee na ñi nga xam ne dañuy jël urus ak xaalis ak or ak urus, loolu liñ ci jublu mooy xaalis rek, ndax billet yi daa garanti xaalis ak urus ba rek ba ca banque ba. Nee na ñu koy jël di ko garder, di ko denc, te yoonu Yàlla taxaw duñu ko def. Màggalug Sëñ Tuubaa gi taxaw, jullit ñi fi nekk yoruñu lu ñu lekk. Fii ñu toll ci jamono coronavirus bi, ñu baree bari ci boroomi kër liggéeyuñu.
Wallaahi.
Nga denc sa alal, Loolu la Alxuraan ne wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi, te duñu ko joxe ci yoonu Yàlla te jullit ñi soxla ko. Nee na fa bashirhum bi azabin alim, ñooñu moom bàyyi boo ne xamal leen ne leen faatoo tee ñu ñëw fi fekk fi mbugal moom tar mu leen di xaar, moom leen di mbugal. Ndax alal ji Yàlla lu mu la jox lu la ëpp daf la koo jox ngir nga séddale, ngir nga séddale. Waaye Yàlla du jox kenn lu ko ëpp ci àdduna. Nee na Yàlla saa bu la leeree ne yow sa àdduna sépp 10 million mën na koo jagal, nee na boo yoree 40 million ne la leer na 30 dañ la ko séddale la, waaye kenn teelewu la ko. Kon sëñ Mohamed, ci tënk moom, aw wutin saa bu demee ba xaraam, aw amin saa bu demee ba xaraam, saa bu demee ba ki koy wut seetatu ci Yàlla, seetatu nu mu koy amee, dërëm bu mu jekku dugal ci poosam bii, te da koy leer ne dërëm bi mu wutee nu araam, saa bu ko lekkee ba mu rees, loolu jeex na tàkk. Waaye bàkkaar baa nga fa nag. Waaye li bàkkaar ba moom du dem, ma nga fa. Te fekk ne nag lekk na jëf ja ba noppi, wala jënd na ca jeesneer sol ko, gannaaw suba mu maye ko, gannaaw suba jeesneer xew yi wala mu xat ko, jeex na tàkk, mën a loolu col ko wala mu faatu ba ko fi. Léegi col ko googu moom amatul ko njëriñ, waaye bàkkaar ba moom mu ngi fi te da koy topp ba ilaa yawmi diina, du ko bàyyi. Bu nekkee ci bàmmeelam mu soppiku ay xalaki jaanaki jiit di ko mat. Kon aw wutin daal ab jullit war na koo rafetal, Cheikh Mohamed.
Sëñ Moustapha, loolu am na solo lool, macha Allah. Xam naa ne daal jamono ji moom tomb bi war nañ koo bari luñ koy waxtaanee, ndax jamono biñ toll laaj na ko lool. Daanaka nit ñi ñu ci baree bari dañoo xaw a sàggan loolu, daanaka dañu ne rek ay jullit lañu, waaye mel na ne daal lu baree bari xaw nañ koo réere ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxee ci jamono bi. Waaye ci yàqu-yàqu jamono boobu, suñ ci desee tuuti rek, muy ñàkkuk yar gi nga xam ne xew na ci jamono ji. Muy mel ne da ngay dem ba tiit sax ci ëllëgu réew mi, ci wàllum diine, ci wàllum jikko, ci wàllum culture ak comportement ak fànn gu mu mën a doon. Ndax wolof yi kat dañuy wax ne wan ma sa ndawi tey ma wax la sa magi ëllëg. Mel na ne kilifa yu bari dañoo dégager seen responsabilité ci ni ñu war a yaree njaboot gi. Xanaa ñun Yàlla bu ñu dénkee njaboot, am na num ñu digalee ñu war ko yare ak suñu njaboot, sëñ Moustapha, ak responsabilité yi ñu ci war a jël.
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Loolu it lu ama am am solo la, muy yar gi. Ndax boo seetloo fi mu ne li yàqu lépp ci njaboot gi la yàqoo.
Wallaahi.
Ndax boroom xam-xamu sociologie yi dañoo wax ne doomu aadama Yàlla daf koo sàkk mënta dund moom képp. Ndax yow rek mënoo beru du nekk ci ruq yow képp di dund. Di nga soxla lekk, mu leer la ne ceeb bi yow képp mënoo dem wuti jiw woo bay ko. Boo bëggee bay fooy wutee jiwu, faaw nga soxla keneen. Kon am na loo xam ne da nga koy soxla, yow ab baykat nga. Soxla mënoo am jumtukaay yi gas suuf si. Loolu da ngay soxla keneen. Moo tax doomu aadama faaw booloo am. Léegi booloo bu amee nag yàqute am. Moo tax Yàlla yebal yonent yi. Yonent bu ñëw ba dem Yàlla yebal keneen, Yàlla yebal keneen, ba ni yonent yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo doon xaatimul anbiya wal mursalin. Léegi nag li waral yàqute gi ci biir société bi, borom xam ne dañuy wax ne fi mu ne li ko waral boo ko seetloo lu simple la. Mooy lan? Nit ñi, ñi ngay dajal ci biir biis yi, ñi ngay dajal ci mbedd bi ñuy saagante, ñi ngay dajal ci mbedd mi ñuy këf alali jàmbur di daw. Ñooñu jógewuñ ci kaw asamaan si ne cëpp, ci ay kër la ñu jógee.
Wallaahi.
Léegi nag li part de responsabilité bi day dellu ci seeni waajur, seeni waajur ya nga xam ne ak ca kër ya nga xam ne ci la ñu génne. Ndax bu ko nekk ku nekk góorgóorloo ba ñi ngay joxe ci mbedd mi, ñi ngay génnee sa kër di participer ci société bi, di leen génne ci mbedd mi, ñuy dem ci école ba wala ñuy dem ci marché ba. Ndax bu guddi jotee boo demee ci marché ba doo fa fekk kenn, ñëpp a ngi ci kër yi. Léegi ñooñu génnee ci kër yi nag, yàqute gi ci kër gi lañ ko jëlee wala ci mbedd ma lañ ko jëlee? Li ci mënti am mooy responsabilité bi moom, donte ca mbedd ma lay jógee, waaye ci ñi ci kër yi lay jógee. Ndax boo yaroon njaboot gi, teg leen fa nga leen war a teg, njëkkee ci ñoom yarub lislaam, du ñu yàqu ba génne ci mbedd mi, nit di leen xool naan acam. Kon ku nekk boo fexe woon ba sa njabootuk bopp nga yar leen, kër gi nga dendal yar njabootuk boppam, kër gi nga dendal yar njabootuk boppam, koñ bi soxlawuñ sax ñu fay teg poubelle boo xam ne day jël ay mbale di ko sànni. Ndax ku ci nekk xam na, xam nga li nga war a def. Waaye kii bu yaree joobam, kër am ñetti doom yu yaruwut, kër gee kenn fa yaru, ña ca des ñëpp kenn yaruwut. Buñ génnee ci mbedd mi sax lekk banaana sànni ci mbedd mi, naanum ndox sànni mbuus mi ci mbedd mi, nee na bu boobaa mbedd mi day taq. Li ko waral mooy ñi ci biir kër yi, ñi fay génnee de, ku nekk dañ leen a tegul ci aw yoon. Waaw, léegi nag yu ci bari yenn saa yi day dellu ci kilifa yi. Ndax dañoo wax ne faaqidu shay'i laa yu'tihi, ki ñàkk mbir mënu ko joxe. Da ngay gis ko kilifa goo xam ne amul teggin moom ci boppam, day wàcc sol benn sous-vêtement, sol pàncaam goyam fii, ne ci digg ëtt bi sol tegu piliyaaram, doom yi di ko romb.
Waaw, léegi doom yooyu naka la ñuy yaroo? Moo tax shaa'ir bi wax ne: "Iza kaana rabbul bayti bi duffi azifan fa chimatu ahlil bayti kulluhum raqs." Nee na borom kër gi bu fekkee ne dañuy tere ci dëkk bi fecc, borom kër gi wàcc yore tamaam gu baax, taxaw ci digg ëtt bi di mbalax. Nee na borom kër gi, gone yi bu ñu feccee, bu leen dooree da leen a ëpp doole, noggatu leen.
Dëgg la.
Waaye borom kër gi moom bu mbalaxee, gone yi war nañoo tëb fecc ca dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
Loolu nag mooy wax ji, mooy kilifa yi ci boppam. Ñu ci baree baree bari doon ay waajur, ndax doon waajur fi mu ne dañ ko simplal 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 ba nga xam ne fi mu ne doon waajur du ku nekk ko war a doon.
Dëgg la.
Ki mënta yari gone fi mu ne doon waajuram sax des ko war a seet, donte waajur doon waajur nag Yàllaa koy def. Waaye Seydina Omar dafa am ku ñu bàyyi ju ñëw ci moom ne ko: "Sama doom de daf may ñàkkee kersa, di ma ñàkkee teggin." Nee na mu daal di woo ko, woo doom ji, ne ko andi ko, muñ andi ko. Seydina Omar ne ko: "Ah, sa baay de nee na da nga koy ñàkkee teggin." Mu ne ko: "Wax na dëgg de, sa baay nee na da nga koy def nangam, da nga koy def nangam." Mu ne ko: "Lu mu wax dëgg la, maa ko def ak leneen lu mu nettaliwut." Seydina Omar ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Moo ma njëkk a tooñ." Mu ne ko: "Fa ma lu mu la tooñee?" Mu ne ko: "Moo ma daf maa tuddee tur woo xam ne li muy tekki mooy loolu di dox ci nawet, nga xam ne day ba bërëng ay dem àll." Ne ko: "Loolu la ma tuddee al joxlo." Ne ko: "Foofu la ma tooñee." Ne ko moom moo ma tooñ, moo ma njëkk a tooñ, moo tax it man mënu ma ko respecté. Da ngay xool loolu ci ab yar, nga xam ne fi muy njëkkee kon mooy ci waajur yi. Waaye waajur yi am na comportement yu ñu war a yor yoo xam ne bu ñu amee seeni doom, seen doom yooyu danañu mën a tege ci njub. Waaye waajur yi bu yaruwut nag, tegewut ci yoon, xamul lislaam, xamul lu du yoon, lu dul jur doom yi dong, jox leen xaalis ñu dem ñëwaat, jàngi ñëwaat. Bu Korite jotee Tabaski mu xotti jox leen, lijjantiwut ña ngay julli, lijjantiwut ña ngay wóor, lijjantiwut dara ci seen diine. Kooku nag moom ay goneem bu ñu yàqoo, wax dëgg Yàlla moom warta wax dara, ndax moom ci boppam moo njëkkute defaru. Te Yonent bi nee na: "Ad-dayyuusu laa yadxulul jannat." Nee na góor goo xam ne sa kër lu fa xew baax na, sa yoon néew ci, fiiroo, góor ña fay dugg, jigéen ña fay dugg, fiiroo, gone yi góor ñi lonk ay jigéen di dugal, gone yi jigéen ñi lonk góor di dugal. Nee na ko nga toog rek sa yoon néew ci, naan gone yi de tey njabootu kanaara lañu, dañuy jute, nga topp ci. Yonent bi nee na kooku moom xaw ma kanay dugg àjjana, waaye yow bokk ci yow. Kon sëñ Mohamed, part de responsabilité bi day dellu ci waajur yi. Donte gone yi am nañ ci part de responsabilité, waaye waajur yi ci boppam ñoo war a njëkk a seet seen bopp. Waaye bu ñu seetee seen bopp ba noppi nag, ñu daal di yaraat njaboot gi ngir bu ñu génnee société bi mën a jag.
Macha Allah, sëñ Moustapha, loolu am na solo lool lool lool. Da ngay dem ba da ngay foog ne sax maanaam léegi njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu war a yar, ñoom ñoo mujj sax yilif seeni kilifa. Boo ko dee seet, ndax topp gi nga xam ne seeni kilifa ñi ngi koy topp njaboot gi ci seen bakkan, nga xam ne loolu day dem ba waral lu baree baree bari. Indi it comme li nga doon wax nii. Ndax Cheikh Moustapha dafa dem ba tey bu ay nit sañee taxaw di ñàkke worma suñu kilifa diine yi, leen wax wax yu tegginewut, loo xam ne lu kenn mënta dégg la, di dajji seeni mbind di ko teg fële. Gis lañ la nag nga am ci taxawaay bu am solo, ñu ngi koy topp. Di ñaan Yàlla suñu borom yokk ci, yokk taxawaay bi bu baax a baax a baax. Loolu it bëgg nañ nga indil ñu ci sa jàngat, ndax loolu nekkul loo xam ne daal lu ñu war di seetaan la wala di ko bàyyi noonu rek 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 rek, yam ci di tontante. Waaye yaakaar naa war nañoo nag seet yeneen pexe wala yeneen fànn yoo xam ne loolu moom dafay dakk, ndax li sëñ Bass Abdou Khadre waxoon rek, pas-pasu doomu aadama kenn du ko fawee. Te loolu dafa mel ni mi ngi bëgg a lëmbe réew mi. Sëñ Moustapha.
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Loolu moom day loo xam ne lu mat a taxaw la, lu mat a jug, lu mat a waxtaane.
Waaw, war nañ cee wax de.
Ndax jamonoom dafa jot. Ndax Cheikh Tidiane Gaye rahimahullahu, borom xam-xam bu mag dëkkoon Louga, dafa am lu am solo lu mu waxoon. Nee na dafa am ku ñëw, ku jàngi ba ñëw, naan ko: "Yéen seen jàkka yi ni ngeen di tekkee say baaxut."
Est-ce que.
Nee na mu ne ko: "Ah, leen de laa lay xamal." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sa say waajuru jigéen di ci jàkka ji lañ ko takkee, maa ngi fi woon moom. Kon nee ma doomi njaaloo nga yow." Waaw, fi mu ne boo seetloo dafa am lu am Sénégal, muy complexe bu méttee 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 méttee.
Dëgg la.
Ñi dem ci réewu naar yi ba ñëw, dañoo ñëw comme complexe, indi jikkoy naar, jàpp jaawale diine ak naare.
Dëgg la.
Waaw, bàyyi foofa Umu Kalsum muy wëy ak wëyi naar, bu àjjuma jotee sax ñu koy tegal ci rajo bi, te xamuñ ne Umu Kalsum muy wëy, man bu ma ko naree déglu, déglu titee ma ko gënal. Ndax ay instrument musical la ñuy utiliser, baatub jigéen ay wëy. Léegi nag bu boobaa araam nga day dellu rek ca kee ab naar la, kii ab sénégalaise la. Waaw, bu Umu Kalsum woyee nga ne dagan na. Yenn saa yi sax nga dégg oustaz buy waxtaan ci télé bi, ñu koy tegal Umu Kalsum mu koy muy tijji, ay musique lay doon, musique arabe. Léegi musique moom ban moo ci am, bu arabe ak bu wolofe? Bu ma naree déglu bu arabe bi kay daa déglu titi sax, bu boobaa ma consommé local.
Dëgg la.
Loolu complexe ñu ko yóbbee. Ñaareel ba mooy ñi jàngi tubaab ba ñëwit, wala ñu dem ci réew tubaab yi ba ñëwit, ñooñu dañuy complexe. Muy lu ñu wax ñu bëgg koo tegtale, waa wax na dëgg, ndax Victor Hugo mës na koo wax. Nga xam ne balaa ñoo gëm waxi Sëñ Tuubaa ji, faaw Victor Hugo wax ko, wala kenn ci philosophie. Mooy ab jullit moom dafa war a gëm boppam. Donte sax gëm ñu bari boo ko waxee ñu ne gëm Yàlla lañ koy def, waaye bu dee déem gëm Yàlla lañ koy def, jullit bi na xam boppam. Xam boppam googu mooy xam li la Yàlla jagleel. Yàlla fonk na waa Baxdaad ba jël Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jagleel la leen ko. Fonk na waa Maroc ba Seyd Abul Abbas Tijaani gëneewu fa jamono, waaye wommat na ko ba foofa mu faatoo fa. Yàlla fonk na waa Sénégal it ba jox leen seenum Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Fonk bu waa Baxdaad fonk Cheikh Ahmad Abdou Khadir Jeylaani, ñee fonk Cheikh Ahmad Abul Abbas Tijaani, ñee fonk Cheikh Ahmadou Rafaay, ñun nañ ko fonkee ni Sëñ Tuubaa, ndax mooy sunub cër. Ndax sa cër bi la Yàlla cërale, boo ko fonkee dem cërub jàmbur, da nga fay fekk naar yu xonk ci nga ñuul ku ko bëgg seen biir ñu lay daw naan la bu ñu taxal.
Dëgg la.
Waaw, loolu bis bu ne ma wax ko, bis bu ne ma ne ab naar ni mu seexloob sénégalais, bu fekkee ne sunu cër Sëñ Tuubaa bi dañ koy xeeb bay box boxloo ak naar ya, bu ñu demee dana la ñuy njëkk a def mooy ranu naan la bul ma taxal. Ndax fi mu ne complexe nañu, wala ñu ci bari complexe nañu ba jiitam naar sax sañuñu ko, waaye naar yi xeeb nañu nit ku ñuul ba lu baree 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 bare. Damay bañ a dugg ci détail, waaye Mauritanie gi am na problème bu fa amoon daaw ci ki nga xam ne moo naroon a falu, ñu ne nit ku ñuul la, ñu baree bari ne du fa doon président, di ko xeex ndax nit ku ñuul la. Dañ ñu xeebee, dafa mel ne xamuñu ko ci jamono ak li ñu tubaab yi woon fii. Ñenn ñi nag da ngay gis ñoo xam ne bokkuñu ci ay ibaadu, bokkuñu ci jàngkatu sax tubaab yooyu may wax, waaye ñenn ñi la ñuy doon mooy seen maam mësta yónnee nit mu dem, ñu judd fekk ki njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw wormaal leen, fonk leen, jox leenub cër, mu leer leen ne seen maam boo ko toppoon ba 40 maam doo ci gis ku mës a yónni nit mu dem, ku mës a yilif ñaari nit amut. Ñu judd nag loola naqari leen, ñu toog fu ñu toog yor seenu làmmiñ di ko wax, ak yere di ko it am na ca.
Waaw, gu wér.
Ak ñàkk a xam ak umpale. Ndax lii Yàlla jox Sëñ Tuubaa tey, képp koo xam ne umpale nga ko, maanaam mayug Yàlla nga umpale.
Umpale googu nag moo ci bari, Sëñ
Waaw, umpale gi bari na ci lool, bari na ci lool. Waaye lu ci mënti am, ñi nga xam ne nag ñoo yore loolu dafa am nuñ koy sàmmee. Ndax Alxuraan dafa wax ne: wala tasubbu lazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bi xayri ilmin. Yow yéen jullit ñi, yéefar yi li ñu yor du dara, dañuy yett seeni bant ne dañ koy jaam, waaye seen bant yooyu boo ko saagaa ne ko sa bant bi nangamtaan, yow li nga yor dara la, day saaga sa Yàlla ji.
Dëgg la.
Waaw, boo saaga bantam bi muy jaam, mu saaga sa Yàlla, te moom bantam bi caaxaan la, te sa Yàlla dëgg la. Saaga ngay caaxaan, moom mu saaga sa Yàlla. Yàlla nee na nag bu leen saaga seen caaxaan yi ñu yor, bu boobaa man la ñuy attaqué, man Yàlla di ma saaga, te seen bant yi du Yàlla, te man nag Yàlla la. Léegi nag loolu jullit bi ci ki nga xam ne moo di murit moo ci war a bàyyi xel. Lu ci bari da parfois dama koy delloowaat ci sunu bopp, ci noonu ñi ma koy delloowaat ci noonu mooy yoon wa ñu Sëñ Tuubaa teg, bu ca murit jaaroon, sëñ bi da ngay dem ci Nahju Xadaal Xaaj, xool yoon wi Sëñ Tuubaa teg murit yi. Sëñ Tuubaa yoon wi, damay wax ne yéen yoon wi Sëñ Tuubaa teg murit yi ci Nahju Xadaal Xaaj yi, personnalité boobu mu incarné murit yi, murit bu ko incarné foo dem ci àdduna dañ lay naw, waaye kenn du la xeeb.
Dëgg la.
Nit koo xam ne ci Nahju daf lay wax ne la jàngal ba xam lu bare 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 bare. Boo toogee ci mbooloo bul wax mukk te kenn néew la waxal. Foo toog na nga jublu penk, bul nelaw ci biir mbooloo, bul jug jugal ndànk, booy dox waxal ndànk. Lu la nit sàkku ci yow na nga ko ko defal. Bul wax ak nit ba ne ko fen nga, bul wax ak nit ba ne ko waxoo dëgg, bul wax ak nit ba ne ko lii nga wax demeewut noonu. Ku wax ba wax lu dul dëgg sax, nee ko man de maa ko xamee wutoon noonu, waaye damaa jàppoon ne nii la demee. Sëñ bi Nahju Xadaal Xaaji, damay wax ne personnalité bi ci Sëñ Tuubaa digal murid yi ñu incarné ko ci jamono, murid bu ko incarné personnalité boobu di ko dundee, doo dox ba dégg ko la saaga. Am na ku war a toog fële nag ne murid yi nangam, waaye bu jëflanteeg yow faaw foofu lay jógee naw murid yi. Léegi nag part de responsabilité boobu dama koy delloowaat ci sama genre gi nga xam ne nu leen neex mel. Tey mën nañoo xaftaanu nii génn ci biti di defi njombe. Ku leen gis yëpp sëñ bi, ku leen gis yëpp yoonu murid, ñooñu bu ñu attaqué yoonu murid ñoo tax. Te da ngay gis ñoo xam ne dañu attaqué yoonu waaye xamuñu ci dara. Dafa am ku ñuy wax Ghalib ibn Ali, jàngalekat la bu nekk Madinatu Munawwara, ab naar la, dafa bind ab téere, bind ci ñuy ñoo xam ne dañuy woote yenent yi ci àdduna, daal di cay bind turu Sëñ Tuubaa ne day woote yenent. Am ko ñuy wax Souleymane Badiane, di borom xam-xam bu mag, di sama wëlëre, tontu na ko ci ab téere bu mu bind, tontu ko ne lijjanti nañ ba xam kooko fa mu nekk, ne ko yow li nga bind foo ko teg? Mu ne leen damaa am ko ma joxoon benn téere. Ñu ne ko téere ba nu mu tudd? Mu wax téere boo xam ne kenn xamu ko. Ñu ne ko ana téere ba? Mu ne réer na ma ci samay bagage. Ki la ko jox nu mu tudd? Ñu ne mu ne sama benn xarit la, fàtte naa turam. Ñu ne ko yow mos ngaa ñëw Sénégal? Mu ne benn yoon. Foo yem? Mu ne Dakar laa yem. Ku ñëw Sénégal benn bëccëg yem Dakar, dellu ne da ngay bind ci yoonu murid, loo ci xam?
Xamoo ci dara.
Loolu nag la ko waral mooy am nañ yoonu ñu nekk ñun noonoo yoon wi te ne ci biir réew mi di génn ci biti di yàq deru murid yi. Waaye nag li waral loolu mooy dañuy wax naan as gor mënees na koo sedd ci gaaloog baadoola, waaye buñ ko ca fekk mu sukk ca. Waaw, maanaam bañu li naan bañu ma ko ma yekkal ci ndabal xaj, waaye doo ma fekk ma sukk ca. Loolu la murid yi war a def.
Mais sëñ Moustapha, est-ce que kon murit dafa war a yem ci ay wax nii rek? Ñun waxuma la ñun ñi nga xam ne ay murit lañu, waaye ñeneen ñi nga xam ne rek ñi ngi dingat yoonu sëriñ bi, maanaam bu ñu yemoon ci njàngum sëriñ bi wala ci njàngalem sëriñ bi, kon du jar sax ñuy gëstu ji xam-xam feneen. Segam nag ñooñi la ñu war a wommat, ñoom ñu ñëw xool loolu. Asuma ñun ñi nga xam ne ay murit lañ, comme fi nga toll naan murit lañu, murit lañu rek, te kuy yàpp yoon bi jaare ko ci yow. Est-ce que loolu it nekkul lu doy waar?
Waaw, lu mat a bàyyi xel la, ndax sëñ Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ne murit amut, sëñ Tuubaa am. Ndax koo xam ne boo ko jàppee tudd murit, te boo ko bàyyee kenn dootu la wax murit.
Wér na.
Nee na kooka murit amut, kooka rek am, muy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag nees koy jàppee, bis bu nekk ma laajte ko, waaye mosuma gis ku ma indil tontu bi. Dama ne bis bu nekk nga gis ku ne damaa jàpp sëñ Tuubaa, te loxoom bii sëñ Tuubaa newu ci, sëñ Tuubaa gisoo ko ba koy jàpp. Nga gis bis bu ne nga gis ku ne la damaa jébbalu. Ma ne nit ki jébbalu lu mu jébbale, boo demee ci sab sëriñ ne ko jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira, lan nga jublu ci bopp bi? Du sa bopp bii ci sa kaw, boo ko jébbaloon da nga koy dagg ba fa.
Dëgg la.
Loo jublu ci sa bopp, ci sam xel nga ci jublu. Boo fa jógee xalaat sas ndaw, bu dee sa xol bi nga ko jébbal, sa xol bi yaa ngi ci nopp fukki jigéen ak juróom benn. Kon jébbaloo ko sëñ bi, ana loo jébbal sëñ bi kon?
Kenn xamu ko.
Loolu bis bu ne ma laaj ko, waaye ba tey mos kenn mënu ma indil tontu bi. Mooy mu nit ki ne jébbal naa la sa bopp, bopp googu laa bëgg a xam, bopp gi lu mu wund man. Liñ jébbale lu mu liñ jébbale kay mooy jëmm ji, lépp la ñu jébbale. Mooy sa jëmm ji, sëriñ bi lim la ga mooy lan? Jaamu Yàlla gu sell. Sa xel mi liñ la ci ga mooy lan? Bu ci xalaat lu dul lu sell. Sëñ Tuubaa neen am xel bunt bu mu la tijjal nga cee xalaat, nee na nga xuus ca muy lu baax, nee na wéyal, xam Yàlla la lay tijjil. Sa xel mi lu mu la tijjil nga xuus ca bunt ba mu la leer na lii boo ko toppee mooy Yàlla la lay indil, nee na tëjal, buntub seytaane ngi noonu. Kon am xelum murit mi nga jébbale noonu nga war a def. Sab xol, xol bi nag Yàllaa ko sàkk, bëgg jigéen ak bëgg lu nekk nag mënta ñàkk, waaye nag xol bi Yàllaa ko sàkk, moom jox la ko. Li nga war a def mooy xol bi bëgg ci Yàlla, waaye bëgg ci waaye bëgg ci Alxuraan. Waaye nag loolu nga wax lu mat a bàyyi xel la, muy ñu sama saar gi nga xam ne dañuy fesal ci kaw fëgg dënn ab murit la, ab murit la, ab murit la, te ab murit laa matu ta wax, dañ koy jëfe. Waaw, mag yi sëñ Tuubaa yi doo dégg fenn fuñ ne sëñ Mbàkke Buso mas naa dem ci barab fëggub dënnam ne murit la. Kan moo werante ne sëñ Mbàkke Buso ab murit la? Foo mës a dégg ñu ne la Cheikh Ibra Fall mës naa wax ak diw ba fëggub dënnam ne murit la? Mësta am. Ndar gee ba mu fa nekkee tubaab yi nawloo nañu ko ba tuddee ko doom, te mësta fëggub dënnam naa am murit la, da koo jëflante, am xaalisam di liggéey, tubaab yi naw ko, soxlaal leen ñaar dërëm, ba tubaab yi soxlaal ko ngir mu jàppale leen ci politique, ba tubaab bi def jël na doom tuddee ko Cheikh Ibra Fall, te mës ta fëggub dënn naan murit la, waaye da koo jëfee. Waaw, kon li wax ji mooy am murit la, fi nga koy fëggub dënn di ko wax, jëfe ko moo gën. Da ngay xool sëñ Tuubaa mi woote murit, lan la wax ci ab murit ki ko bëgg a topp, nan lay mel doo ko doon ab murit. Sëñ Tuubaa nee na murit bi koy topp faaw nga jànga, ndax dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Nee na man sëñ Tuubaa damay jihaat, waaye jihaateew ma comme ña ma jiitoo nañuy jihaatee. Nee na man ci xam-xam lay jihaatee ak ragal Yàlla. Léegi nag sëñ Mouhamed, laaj boobu maa ngi koy laaj ñëpp. Bu fekkee ne sëñ Tuubaa dane damay dem xare, ñu ne ko Mbàkke luy say ngànnaay? Mu ne sama xare ba ma jëm kat, ku amul ngànnaayul xam-xam ak ragal Yàlla bu ma topp ci guerre bi. Man Moustapha mi awma ngànnaayul xam-xam, awma ngànnaayul ragal Yàlla, ne damay topp sëñ Tuubaa ci guerre bi, bu ma demee lu ma fay wuti? Te dafa bokk ci logique gu guerre, bu guerre bi jeexee dañuy compter victimes yi, ñi ñu ci rey. Bu fekkee ne yow lañ, yow reyal nañ la 20, kee ñu reyal ko 10, yow mi ñu reyal 20, yow lañ gañe. Léegi nga topp sëñ bi nag, ñu compter waale ci ñi ñuy rey, yaa yóbbu sëñ bi amee amul ndam, yaa ko yóbbee. Buñ jëlee, buñ la compter waale ci victime yi, ñi ñu reyal sëñ bi, yow yaa yóbbu, yow xeexaloo sëñ bi, waaye da ngay xeex sëñ bi. Kon sëñ bi ki ko bëgg a topp nee na moom day xeexi, te ñaari arme yi la yor day di ko xeexee, bil ulumi xam-xam lay xeexi jee, wa bi tuqa ak ragal Yàlla. Ngal la bala maa jug di topp sëñ bi naan man murid laa, sëñ bi laa àndal, naa fexe ba ulum googu ma def ko ci saa bopp, ba taqwa googu ma def ko ci saa bopp, ndax Alxuraan nee na inna akramakum indallahi atqaakum. Kon daal am murid moom la ca gën mooy di ko jëfe, waaye di bañ di ko tuddoo. Donte tuddoo gi nag am na solo, ndax tuddoo am murid moom dara da koo gënut ci àdduna, ndax dara gënut man fa gub dañ ne man ko namm Yàlla laa. Waaye namm Yàlla googa buñ làmbee say jëf nañ koy gis ca jëf ja. Saa boo waxee nañ ko gis, booy nelaw sax nañ la fekk. Sëñ Modou Aminta Fall naan ab murit boo ko fekkaan muy nelaw sax da ngaa war a xam ne kii murit la, waroo ko werante. Waaye nag faw nga fëggub dënn wax ne murit laa, ñu xam ne murit nga, te ku la seen ngay dem kenn du ko mën a sikki sàkka. Koo jaxasool bis boo waxee ba tudd sëñ mu ne la maa ngi doog a xam ne murit laa.
Loolu moom wax dëgg Yàlla du moom tuddoo murit daal, doonu murit daf koo gën, sëñ Mohamed.
Macha Allah, sëñ Moustapha, kàddu yi am na solo lool. Waaye waxtu ba dafa romb sax faf.
Ndeysaan.
Waaye waxtaan bi jar na ko ndax xam-xam rek lañ fiy dégg. Bu ko defee ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu yu mujj ndax bég nañu lool lool lool, macha Allah, sëñ Moustapha.
Ok, jërëjëf sëñ Mohamed. Maa ngi santaat bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di bég bu baax a baax ci teewaay bi ngeen fi teew, ndax noonu nga ko waxee rek, ñun ñëpp ay ndaw lañu di liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Moustapha Saliou daf koy faral di wax, nee na tool bi dafa yaatu, ñee ci suuf su wow la ñuy bay, ñee ci suuf su nooy la ñuy bay. Kii bay ci suuf su wow mooy soxla ay ngajjoog yooyu nga xam ne mooy toj suuf su wow. Kii bay ci suuf su nooy dafa am jumtukaay yu muy soxla. Léegi nag ku ci nekk rek dafa am nooy liggéey la sëñ Tuubaa, ñee ngi ci xasida yi, ñee ngi ci waxtaan wi, ñee ngi ci leneen. Waaye li ñuy ñaan mooy sëñ Tuubaa boole ñu dimbale, defal nu tawfeex ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla. May ñaanal seen chaîne bi di Fadayil TV, suñu borom yokku leen ba ngeen feesal dell ak i matériel, ba fépp fu ñuy dégg benn chaîne YouTube boo xam ne moo ngi liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllu gii, kooka moom na nekk fa mu nekk, du ma ne na wàcc ngeen yegg, na nekk fa mu nekk, waaye na leen sëñ Tuubaa sànni ca kawam nag.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, bég nañu loolu, kontaan nañu, te yaakaar naa képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu di nga ci jàngee lu baree bari, xamee ci it loo xam ne xamoo ko woon. Ah, sëñ Moustapha, dañ lay sant bu baax a baax ci jàppandal gi, xam nañ ne jot gi bariwut, waaye nga nangul ñu rek ànd ak ñun jotaay bi, di la masawu it ci coono yi, di la ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi te sàmm la te wéral la, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, sëñ Fallou, sëñ Modou Kane, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu, di leen wax ne lu juwa jeexul jógu fa, di leen jox dig daje ci beneen jotaay waxtaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.